Ngi doon wax également loi sur le terrorisme, mu jëloon coow bu bëri également, ba ñu dóor ci ay journalistes, arrêté ci ay activistes. Gisoon également taxawaayu société civile, gisoon taxawaayu opposition ak opposition parlementaire. Loolu tamit, lu toll ni loi sur le terrorisme, est-ce que jotul woon ñu waxtaane ko laata ñuy teg ay jéego?
Waaw, kontaan naa trop ci question bi nga ma posé. Mais xam nga, man dama gis ni réew bu ma gis, xam nga, ñun tey bu ñu toogee fii nekk ci sunu afiya, ay loi moo tax boo doxee ci mbedd mi kenn du la agressé, parce que ku la agressé jàpp na ni bu ñu ko jàppee kaso la jëm. Am réew dafay toll foo xam ni il faut que ñu teg ay affaire mu leer ci kanamu ñëpp, parce que tey jii ñi ko voté, ñun ñoo leen votel, ñoo leen jox suñu kaddu. Député yi, même bu nit nee man ànduma kii, député yi nekk fa, ñoom askan bi lañ wax ni moom lañ fa nekkal. Donc bu ñu tegee benn loi, man dama gis ni loi bi dafa ñëw ci heure bi mu waree ñëw, parce que Sénégal boo xoolee, nañ wax rek, ñun réseaux sociaux arrangé wuñu. Da ngay gis benn Sénégalais bu nekk à l'étranger, mu jël téléphone am taxaw. Léegi ñëpp am télévision. Waaw, député bu nekk xool leen këram fu mu nekk. Yow jarul kii, wutal sa pétrole rek nga taal. Te moom miy taal lu mu nga France toog, glace di taw ci kawam. Bu dëkk bi di tàkk, ñoom duñ ko yëg, ñun ñoo ko yëg.
Mais li nga wax ni, est-ce que du dëggal ñi wax ne que mois de mars bi ñu génn, violence yooyu moo tax tey jii ñu jël loi sur le terrorisme teg ko sur la table?
Non, attends, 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 attends. Non, non, mais xam nga violence yooyu kii, violence yi amoon ci mois de mars bi, ñëpp a ko gisandoo. Tey jii ñi nga xam ni tey jii man gis naa Cheikh Tidiane Gadio, gis naa kan, capitaine Dièye, ñoom ñoo ma gën a xam yooyu.
Capitaine.
Expliqué na, nee na sax ñi ngi ci jàpp am na ñoo xam ne dégguñu wolof, parce que réew moo gis dafa am ñu koy infiltré. Tey jii boo xoolee li xew Haïti, bi ñu jàppee ñi nga xam ne ñoo rey président bi ak jabaram, du ñu ay haïtiens, ay mercenaires lañ. Donc dëkk day am ay mercenaires, ay nit yoo xam ne dañ ñëw du dugg, kenn xamul. Il faut nga teg loi boo xam ni kuñ si jàpp teg la niñ la war a teg. Parce que man tey boo nee nit diw demal nga taal këram, mais loolu terrorisme la. Man moom ku taal suma kër ma taal sa gàlle. Foo mun a nee si àddina bi, boo dugg foo dugg ma fekk la fa. Parce que man dama dee ba pare di dox. Boo pànk gi nga am li kii wax, gis nga sëñ Babacar Sy lu mu waxoon, mu ne saay-saay lu mu ko jaral pour mu yàqal la, na la ko jaral yow pour nga yàqal ko. Man ku ma song ma song la, mais nag jàmm laay ñaan ci réew mi. Ay réew bu amee dafa am ay charte, am ay loi. Képp ku bañ ñu jiiñ la terrorisme, bul taal kër jàmbur, bu rey nit, bul def lii, ngay woote jàmm ci réew mi. Sénégal jàmm rek moo fi xaj. Dëkku maam Limaamu Laay la, dëkku sëñ Touba la, dëkku maam Alaaji Maalik la. May profité nag ci occasion bi, parce que ci mois de mars boobu nga tudd, dafa am lu fi xewoon. Dafa am ay nit yoo xam ne dañu demoon di attaquer ay station Total, ñii di attaquer ay Auchan. Man fi ma dëkk Rufisque, loolu dafay am léegi nii, parce que du ñu nangu. Man maa ngi dëkk Rufisque, sortie 10 ci autoroute à péage bi. Waa Eiffage, Macky Sall laa koy wax, mu koy seetaan fii si télé bi. Maa ngi koy lancer le président Macky Sall. Waa Eiffage mënuñu nekk ay tubaab dëkk ca àll ba, ñun ñu dëkk Tëngéej, am suñu ay kër, ñoom ñu ñëw fépp foo xam ni point bu stratégique la, ñu ne dañ koy tëj, parce que ñoom ñoom moom foofu. Titre foncier soo ko amee, si titre foncier jàmbur ngay jaar ba yegg si sa titre foncier yow. Mënuñu nekk ay tubaab jóge ca àll ba ñëw suñu dëkk, ñëw ni dañuy tëj koñ bi, ay jigéen nekk fa di ëmb, ñii ay màgget nekk fa di faju, yow nga ni da ngay tëj, parce que yow li nga bëgg rek mooy foo def péage pour di encaisser xaalisu dëkk bi. Duñu ko nangu. Suba laa woote sitting à Rufisque ci rond point sortie 10 bi, presse Sénégal bi yëpp laa woo, cité bi yëpp ay génn. Taaluñu pëna nag, saagawuñu, waxuñu dara. Dañu wax ni ñun Tëngéej lañ dëkk, duñu nangu benn yoon waa Eiffage di tëj autoroute à péage bi, duñ ko nangu. Ah, te loolu moo taxoon nit ñi mer ba dem di taal ay station. Te loolu mën na déclencher nit ñi ñu dem di seen foofu, seen kii yi nuñ tudd fi ñuy fayee, gars yi mën nañ dem yàq ko.
Guichet bi.
Non, damay wax, gis nga coow bu juddoo, coow bu juddoo, dama lay wax, coow bu juddoo da nga koy wax ci télé bi fi nga ko war a waxee mu fay.
Est-ce que du doon appel incitation?
Mais loolu bu ko tudd.
Waa Eiffage du ñu nangu ak waa APIX ñu ñëw sortie 10 tali bi jëm Youssou Mbargane, booy wër rond point bi, ñu ne dañ koy fermer, ki nit ñi amuñu fu ñu jaar. Le préfet nag, c'est un grand préfet, parce que keroog bi ñu bëggee taal affaire bi, bi ñu bëggee fermer foofu, waa cité bi yëpp dañu génn. Commandant bi gis ko, dem gis préfet bi, préfet bi moo taalal boppam otoom ñëw ba foofu ni leen lii bu leen ko fi def. Woote nii na gars yi ñëw ñu toog ñu waxtaan. Ñoom comme am nañ ay moyens, nañ créer pont, ñi ñi di jaar suuf, ñoom ñu jaar ci kaw bu ñu amee seen péage.
Kon da ngay d'accord ak ñoom.
Mais du ñu nangu doon ay sénégalais Ay tubaab jóge ca àll ba ñëw suñu réew di ñu tëj, duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg.
Kon da ngay d'accord ak ñoom Guy Marius Sagna, ñoom Ousmane Sonko yi wax ne que dañoo war a revoir encore yenn contrat yi wala renationaliser encore yenn patrimoine yi.
Voilà. Non, c'est que benn moment dama lay xam nga nit ki même mën nay opposé, mais des fois du lépp lu mu wax. Man du ma nit yooyu. Man même mën ngay opposé, soo waxee loo xam ni dëgg la, ma gis ni lii dëgg la, ma ànd ci.
Kon foofu da nga leen di rejoindre ci seen combat.
Lenn laa d'accord ak ñoom mooy ay entreprise étrangère du ñu ñëw si dëkk bi di jàpp bakkenu nit ñi di ko tëj. Noonu duñ ko nangu, duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. Man nag nguur gi laa àndal, Macky Sall laa faral, mais loolu si ñi koy gën a xeex Tëngéej laa bokk. Sortie 10 waa Eiffage nee na nañ ko tëj. Man maam góor maa leen di wax doo leen ko tëj. Lu mu leen jaral jaral nañu ko, parce que ñun Tëngéej lañ dëkk. Du ñu nangu nga ñëw am suñu ay kër dëkk fa, nga ñëw nga ni dag ñuy tëj. Fu ñuy jaar ci kaw ngelaw li?
Damay bañ ñu jël la pour incitation.
C'est pas normal.
Damay bañ ñu jël la incitation à la violence.
Incitation
Non, man incité wu ma kenn.
wala rébellion.
Dama ni man maam góor laa wax. Man waxuma kenn demal nga taal, waxuma kenn demal nga yàq. Li ma wax c'est clair. Man chaque jour damay wax ni nit lépp looy wut, wut ko ci jàmm. Su ma koy wax fii ci télé bi mooy président de la République ak ñi nga xam ne mooy ki nga xam ne mooy Antoine Diome di ministre de l'Intérieur, ñoo ngi seetaan télé bi. Buñ ko seetaanul tamit, seen RG ak seen renseignements généraux yi ñoo ngi koy seetaan. Dañ leen di ñaan ñu wax ak waa Eiffage foofu buñ ko tëj.
Mais lan moo tax ñu ne dañ?
Na parce que nee nañ dañ fa bëgg a def sorte, dañ fa bëgg a def péage pour boo génnee yoonu hôpital Youssou Mbargane bi, yow da ngay ñëw foofu, foofu ngay fay péage pour jël autoroute dem.
Beneen péage.
Ok, pour yokk seen recette.
Ñoom xaalis rek mu la intéressé, xool ñu quiétude nit ñi. C'est pas normal. Léegi nag loolu am naa occasion ñëw télé, neew ma kenn demal nga taal. Dama ko bañ ba bi may wax dama ni ñun woote nañ suba pour toog ak presse bi, wax ak presse Sénégal bi yëpp, ñëpp seetaan ñu. Taaluñu pëna, xeexuñu, sortie pacifique la ñuy def. Dañuy wax président Macky Sall, moom la ñuy wax mu wax ak waa Eiffage ñu bañ a tëj foofu autoroute bi. Lu lang rek Eiffage ni moo ko moom.
D'accord.
Seen maam ñu ko daan bay anañu?
Alima.
Wala tubaab yi seen maam yi ñoo nekkoon fii di bay mango.
Waaye dañ ko cee may doole nag. Bu fekkee ne am na fitu wa def lu leen neex wala defe ko nu leen neex, xëy na doole gi nga xam ne ñëw nañ ci biir réew bu Sénégal am ko fi, loolu moo leen ko may.
Ah non, mais dama ni doole bu dama ni xam nga tey Xam nga autoroute à péage Sénégal yëpp, yow, man, keneen ak keneen, ñëpp lay jëriñ. État bu tegee dara daf ko tegu ko pour boppam. État du yow, état ñëpp la, parce que ñëpp ciy jëriñu. Mais dafa am loo xam ne xel da koy nangu. Yow bul ne man damay wut xaalis rek damay ñëw fii, parce que am na loo xam ne day yee fitna ci réew. Mënoo ñëw fekk foo xam ne am na plus de 1000 maisons, nga ñëw fi ñëpp di jaar, nga ne da nga koy tëj. Fa la nit ñi di jaar. Donc man su ma amee occasion ñëw télévision di aspirer diriger dëkk boobu, man su ma nekkoon maire ca dëkk ba, loolu moom du fa am. Comme Yàlla dogal na nekkaguma ko te maa ngi bëgg a nekk ko, am naa occasion mën a ñëw ci télé boo xam ne su ma fi waxee Sénégal yëpp yëg ko. Maa ngi koy lancé, di ko lancé le président de la République Macky Sall. Na wax waa Eiffage foofu buñ ko tëj.
Fatima.
Loolu laa wax.
Donc vous êtes d'avis que ñi ñuy wax ne du lépp moo yemb ci Sénégal, am na lu bari loo xamante ne dafay metti parce que
Mais soxna si, Amérique sax lépp yembul, France sax lépp yembul, pays développé lépp yembul.
Mais ci Sénégal gi ñu nekk actuellement, parce que à chaque fois dañuy gis évolution la ñuy wax sociale, parce que dañuy gis secteur bu nekk dañuy génn di kaas. Naka nga gisee situation boobu jamono ji ñu toll fu mu toll nii?
Xam nga tey réew fekk nit ñaa ngi génn di wax li leen métti rek, mooy nit ñi affaire bi apaisé wu na. Parce que boo mënee wax sa soxla, doo génne arme di xeex. Fekk yaa ngi ma am possibilité. Xam nga tey am naa possibilité toog fii si télé bi, taalal suma loxo le gouvernement du Sénégal, wax ko ministre de l'Intérieur, wax ko ñi nga xam ne waa Eiffage ñu ngi may seetaan, ñoom ñoo gën a xam ne li ñuy def c'est pas normal. Donc suñ ma seetaanee fii dinañ ne ah gars yi kat ñun yëg ñoom, même seen patron yi mën nañ yëg ne affaire bi méttiwu leen de. Mais bu ñu yëgee ni population bi métti na leen, mën nañ ci wut ay pexe. Mais réew fekk yaa ngi mun a wax li la métti, mooy xeex mun na bañ a am. Mais soo demee ba nga xam dañ la sa simir bi, yooyu mooy indi éclatement, te ñaanuñu Yàlla yegg foofu.
Mais loolu la ñuy bañ, comme li la ko nen Aïcha waxee léegi ci loi bi nga xamante ne teg nañ ko mu dal seen kaw, parce que loolu dañu leen jàpp ne loi bi dafay am
Calme leen, parce que loi bi dafa garaaw de.
Mais loi, xam nga dama lay wax, xam nga ñun loi bi ñuy wax, dama lay wax, man maam góor, kenn du ma gis ma taal pono, kenn
jafe-jafe ci wàllu
Regarde.
du gis te du ma jiite ku koy def.
Loi bi dafa garaaw.
Est-ce que comprendre la?
Loi terroriste.
Comprendre la bëgg expliquer. Loi bi appliqué guñ ko ci benn nit. Dañu loi bi lii la, teg nañ ko. Ok, man du ma tàllu, du ma dama ni exemple nit war na ko mën a jël ci li fi xewoon. Xam nga dafa am loo xam ne dafa xew yaa 3 mois ci ginnaaw, 4 mois, nit ñëpp gis ko teg ci seen bët. Moom ay entre ñoo xam ne dañu inciter nit ñi ci entreprise étrangères yi, nit ñi mere leen. Donc suñu gisee ñoo xam ne dañu ñëw fekk benn population boo xam ne dëkk nañ foofu depuis Mathusalem, depuis longtemps, yow nga ñëw du jour au lendemain nga ñëw ni da ngay tëj fi ñuy jaar pour dugg seen cité, mais da leen di metti. Mais Yàlla dogal na préfet bi fa nekk, préfet bu Am bopp la. Bi ñu ñëwee di ko commencé, dafa ñëw arrêté ko, leen lii c'est pas normal, doo leen ñëw du jour au lendemain ngeen ñëw da ngeen tëj fii, parce que même titre foncier soo ko amee, ci titre foncier jàmbur ngay jaar pour yegg si sa bas. Vrai ou faux?
Oui.
Donc nag waruloo ñëw nga ni da nga koy tëj. Man li may wax mooy ñun sortie bi ñuy def, sortie pacifique la.
Ci côté boobu noonu yaa ngi koy wax, amoon na ci weer yi ñu génn manifestation yu metti, am na autorité yu jug, li amoon du amaat. Ñu gis fan yi ay nervi ñiy dem di attaquer population bi ci kanamu yenn waay.